ربي من ظلم ومن سلام.
Dal leen ak jàmm. Bu ngeen bëggee di jot suñu vidéo nag, fépp foo leen mën di nekk, da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV, bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager.
يا وترتما تقلق قادرا تريد بقدرة القدس يا قادر يدا.
نفست حكمك قادرا ومنفردا بالملك والمجد يا قادر يدا.
وأنت توجد.
Xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw, xam ne moom mooy bàyyi jullit ñi ñëpp, mooy seen baay. Soo gëmee mooy sa baay, weddee mooy sa baay. Weddi dëgg nag terewut, terewut, ok, terewut dëgg doon dëgg. Sama baay, sama sëriñ moo koy wax. Si la jamono mu ne képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, sa baay laa. Foo mën a ne sa baay laa. Waaw, lépp lu yooyu, lépp lu Yàlla bindi doonaa ci yow dara. Xutba xawsu bee ko wax, Seydi Alaaji Omar Ndaw kële nii toog, borom ferenk lay gële. Toogaay bee sa yombut, lépp mu tumuranke na lépp. Toogaay bi kenn mënu ko, sëriñ si mënoon dañ ko toppandoo waaye mënuñ ko, kenn mënu ko. Waaw kay, koo koy Seydi Alaaji Omar Ndaw mu taalif téere bi tuddee ko Yaawaqit or. Allahu akbar. Nga xam ne benn muqaddam bu mag bu fees tepp ci xaqiqa mooy Seydi Alaaji Aliou Cissé Secret Seko, yan Yàlla yokk leeram. Léegi maa ngi dégg muy waxtaan ci benn kaset, mu ne am na kenn ku ko wax ci lawliyaaw ne ko man de gis naa ñuy peese Yaawaqit ak téere yi. Buñ tegee Yaawaqit fii, teg téere, Yaawaqit daane. Ñu dem téere seet téere sëriñ bu ñu gën a fonk teg, Yaawaqit daane. Mu ngi ci oto bi, ku ko wéjal ñu teg ko, mu ñu tegaat, Yaawaqit daane. Ñu boole téere yëpp teg, Yaawaqit daane. Allahu akbar. Mooy or bi, mooy ndey téere yëpp. Li wax Yàlla kenn waxu kenn, te kenn du ko wax kenn, bu ñu xamul wax ko. Waaw, bunt bi ma tànn nag daanaka mooy jeexalu téere bi, muy waarisu, waarisu Rashidu Sabooru. Kon waarisu ci jeexalu téere bi la bokk. Bunt bu ci laa bëgg waxtaan, wala boog sax ci laa bëgg jottali waxi Seydi Alaaji Omar Ndaw, ndax lii romb na waxtaan. Waxi Alaaji Omar Ndaw laa di jottali boog, baal ma sax ci waxtaan wi. Kon ma bëgg jottali waxi Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw. Waaw, bi moo taalif téere bi, mu jël xalimba gi roof ko ci daa ji, yëkkati ko mu toq, mu gesu gis Seydina Muhammad. Dafay ni gis Seydina Muhammad, fu mu xool gis yonent bi, mu ne ah, kon du ma ko wicci, ndax su ma ko wiccee dana dal sang bi Seydina Muhammad. Mu delloo ko ci daa ji, mu ne ma xalima rasaas, xalima rasaas ci li bind Yaawaqit, bind rek. Fayda bi ngi ci, waaye loxo bi sax moo yàggal mbir mi, waaye xol bi fees na tepp, muy bind rek.
Dafa bind ba li mu bëggoon li ci xol bi yëpp xaju ci téere bi, mu tënk ko. Mu ne waxtu na rabbi takmilan, Yàlla matalal ma lépp, mun moo ko matal, waaye matalal ma yow takmilan li maqsadina, li ma bëggoon yéene bind ko, ma mottalil ma ko, man mottalil ma ko, ndax li ma bëgg bind xayu téere bi, xayu ci téere mi safi asmaak yaa sa booru. Yàlla mottalil na ko lépp. Waaw, waarisu bayit bi ci njëkk mooy ban? Yabqaa wujuduka. Waaw, xam nga woy bu ne soo ko bëgg a saraa, kon moom duñ fi jóg, waaye danaa firi woy bi saraa ci ñetti woy yi sama firi ko rek comme ni ngeen firi ci darsu yi képp, noonu laa ko firee. Seen majaal ni ngeen di firi ci darsu yi noonu laa ko firee rek mu dem, waaye ñett yi dama ko saraa. Benn bi sax doy na saraa, benn bi la doyoon na, waaye ma saraa ñett yi. Bi ma njëkk saraa mooy yabqaa wujuduka. Waaye jama ndaw mu ne Yàlla yabqaa dana des, yabqaa du jeex, yabqaa du wàññeeku mukk, yabqaa du ñàkkaa mukk wujuduka. Laa ilaha illallah. Yàlla sax gi nga sax fi xam gi du jeex mukk. Wujud Yàlla nga fi ba fi dara neegul, Yàlla nga fi bi fi lépp nekkee, bi fi dara nekk, Yàlla nga fi bi fi dara newut. Te mu tuk anta qadimun wa baqin la sharika lahu yaa daymul haq. Waaw, mu ne Yàlla yaay qadim, yaay baaqi, yaa fi jiitu fekk ko fi dara, yaa fee des bi lépp demee. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alayha fanin, kullu nafsin sayiqatul mawt. Laa ilaha, kullu yëpp ñëpp dem nañ, yabqa wujuduka, Yàllay des. Waaw, Yàllay des, ndax yi mu ne yaa jiitu, yaa jiital. Ànd ak xëri bu baax noonu ko firee. Yàlla dem, Yàlla jiitu ñëpp te moo fee mujj ñëpp, moo ne ci kanam, moo ne ci ginnaaw. Ci ginnaaw mooy ñëppay dem te du fi jóg, mooy axiru. Te xadim bu baaxin la sharika, loolu amul kenn ko ci bokk ak, amul kenn koo xam ne bi ngay ne mu ngi fi, amul kenn koo xam ne bi fi desee mu ngi fi, amul. La sharika lahu, ñaar yu bokk ko kenn. Ba nga ne xadim yow dong loom, ba nga nekk àqir yow dong la, la sharika lahu, yow képp la, yow Yàlla. Moo tax ñu wutal Yàlla place, xamuñ Yàlla. Yàlla amul place, ndax Yàlla jiitu place. Place dañ ko sos te Yàlla sosuwut subhanahu wa taala. Istawa ala arsh, istawa ala arsh. Borom xam wax na ci wax ju bari, waaye ñaari benn rek laa ci jël sax. Imam Marsi mu ne istiwa maalumun wal arsu muhdisun wa huwa bi rahmani istawa. La ilaha illallah. Mu ne istawa xam nañ li muy firi luxatan, istawa mooy nii li ma def nii mooy istawa, xam nañ ko. Waaye mu ne sifa bi majhul, xamuñ la, xamuñ naka la Yàlla istiwa, xamuñ istiwa Yàlla, xamuñ ko, kon jërul gëstu. Mu ne xaras moo ñoo xam ne Yàlla ci la ne, xaras démb la sosu, xaras moo dis dañ ko sos démb, taar ñu ko bind ci leeru Sayyiduna Muhammad. Boo leeree jëlee leer yu bi xaaj ñeenti xaaj, ñeent ba nga def ak yeneen ñeent ci li min xaras wa xalaqal kay wala jaraama min xismin nuuri muxtaari. Kon suñu mën na xaaral moom firi la ay bi rek wa rabbuna kay bizaat, waaye doon na la maa kini amul place. Moo tax benn wala yu mu ne man zaama anna Allah subhanahu wa taala fi shay'in aw min shay'in aw ala shay faqad asraka bihi. Ku jàpp Yàlla ngi fii, mu ngi ci néeg bi, mu ngi ci biir, fii mooy fii, mu ngi ci biir, aw ala wala Yàlla nga fële ci kaw lële, Wala nga ne fii la Yàlla sosoo, mu ne mushrik nga, da ngay bokkal ak Yàlla. Soo dee ci pas-pas bi, safar nga jëm. Inna laa la yaxfiru wa yaxfiru ma duna salika inna shirka la zulmun asim. Ñu ne ko tax? Mu ne islaw kaana ala shay la kaana mahmulan. Bu da nga ne Yàlla ngi fële, kon Yàlla dañ ko taawu. Yàlla fu mu xaj ka ko attan, kon wérul. Bon, Yàlla ngi fii, dem leen xool ko, mu nga fële. Fii shay la kaana maxsooraan, kon dañ ko wër. Te Yàlla moo ne noonu moom mooy muhit, moo wër lépp, kon wérul. Walaw kaana min shay la kaana muhdisan. Bon, Yàlla fii la jógee, kon Yàlla dafa sosu. Taala laahu an salika ulwan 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 kabiran, subhanahu wa taala. Buur boobu nag moo tax suñu moo ndaw di wax nag yabqa wujuduka, dana des saam gi. Yaa waajibu munfaridan ba na fara xalqi, gannaaw bu lépp jeexee yaa fay des, yow Allah subhanahu wa taala. Loolay bay bi firi masaraa ko ci waxi Sayyiduna Muhammad. Yonent bi dañ ko laaj ne ko masuur, masuur yaa Rasulullah, lan mooy suur? Yan fuq habduka fi suuri la, lu tax? Li hashrihim, fu ñu jëm? Ilaa jisaayika yaa muheedu. Ñu ne ko lan mooy suur yaa Rasulullah? Yonent bi ne suur qarnun azim min nuur, dafa mel ni béjjën. Suuru ba ñu ndaw ñu ngi ko dañ ko wax bufta. Bufta bufta lañ koy firee ci olof, yaakaar na olof bufta lay wax, wala ñu ne nguleer, dañuy wax nguleer bay ne guntaale bi nguleer, yaakaar am ñu xam li ma bëgg wax. Waaye dafa mel ni béjjën. Malaaka bi nii la ko def di xaar Yàlla digal ko mu def, mu ëf, nii la ko def di xaar. Ñu tamit nee na dafa nekk béjjënu leer. Ñu tamit nee na béjjën bi leer daf mu ne xam nga béjjën dafa am ay daayira, ay rond rond no rond rond bu nekk ne mu ëpp asamaan suuf. Xar no fonk la xawla ko te suur bi garaaw na. Te gis nga suuru boobu nag suñ ko ëffee rek lépp a jeex. Bëri na, bëri na ci Alxuraan li muy wax nafx suur, bëri na, waaye ñett rek la indi, ñett rek, ndax mën na jàll ci benn bayit. Nafxatun lil fasii, nafxatun lil saaqi, nafxatun lil baasi. Xaaral sax mu jël ñaar yi, li saaqi wala lil fasi, doy na. Bu yàgg kenn dootu wax ndax tiitaange. Waaw, ñu tamit nee na bufta dafa mel ni béjjën. Mu ne dafa am rëdd ju ne rëdd bu ne moo ëpp asamaan ak suuf ngir rëy gim rëy, yaatu gim yaatu. Mooy béjjën bi malaaka bi daf indi xaar Yàlla wax ko mu ëf. Yan foq xabduka fi suuri li haasib ila jazaik. Ñu nag balaa yàgg foofu dee benn benn yi mooy jiitu loolu. Xam nga dee benn benn yii moom kuréel say laa jëma ndaw duñ ci yëg benn métit, benn sedd guyi dee dem àjjana. Waa mu rasulaka an yubrida ah moo tatana. Yàlla digal sa ndaw loolu muy malaaka yi muy fiqru jaam yi, mu fiqru suma taalib yi ndànk ndànk na sedd guy. Moom dañoo ne waxtaan fii léegi, mu ne léegi la julli yu pare rek fa tabaarkalla. An yubrida mawtatana bi sulut fukk Yàlla tiif Yàlla fàgg nañu lu rëy. Ku sa dee seet rek mooy wane texe nga. Waaw, texe nga. Ne sama taale buy dee déggu sedd lay dee. Wax naa Yàlla moo wax malaaka mi mu rey leen ndànk. An yubrida mawtatana. Yàlla nee na wa yawma yunfaxu fi suuri fa fasi'a man fi samawati wal ardi, ci suratu Namli. Keroog malaaka mi dana ëf, bu ko ëffee ëf bu njëkk, su ko ëffee ñëppay tiit. Fa fasi'a, képp kum fekkoon ngay dund da nga tiit. Ñu ne du ñuy fekk ndax day fekk ñu dem ñun, ndax lu axiru zaman la ñëwagut, waaye ku fu fekk da nga tiit. Fa fasi'a, ñëppay tiit. Yow ma tasalu murdaati ah kullu murdaati ama daat wa tada kullu saati am din hamlaha wa tara naasa waaye wa ma hum Lu tax? Walakin hasaballah shadid. Loolu la. Mun dañ tiit ba jigéen bu ëmb sax dana wasin te weeram du àgg si. Yaa muy yàlla wil daana shiban, xale ndaw yi dal di bijaaw ci saa yo fur, xale buy raam bijaaw ngir tiit. Bu ëffee ñëpp tiit, nit ñi mel ni commande yi di tumbi tumbi dafa dante keroog léppee taxaw. Fa fasia, ñëppee tiit. Man fi samaawaati wa fil ardi, malaaka sax dañu tiit ñëpp, baw kenn, xataa Jibril day tiit, ñëppee tiit. Ku mu fekk da nga tiit keroog. Fa fasia, fa fasia taban, fa fasia illaa kay in istisna fi mu ni illaa man sha Allah. Am na ñu mu seeti keroog, ñoom duñ tiit ci jamono boobu. Mu ni illaa man sha Allah, ndara ñu soob Yàlla. Kan la? Ñu ne Jibril la ak Mikaayilu ak Israfilu ak Asrailu. Malaaka yi ñoom duñ, ñeenti malaaka yi duñ tiit keroog, ndax ñu ñoo yore liggéey bi. Moo tax buñ tiitee fuñ jëm, ñoo yore liggéey bi. Yàlla may leen sagoon ñu dal, waaye ñëppee tiit ñu du ñoom. Moo tax mu illaa man sha Allah, yaani Jibril alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Yàlla ne malaaka yi mu ëffaatal, mu ëffaat. Yanfuqu nafqata li saaq. Wa qala taala, Yàlla nee na malaaka mi su ëffee ba ñëpp tiit, dina ëffaat beneen ëff boobu nag fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, ñëppay dee. Bële ñëppay tiit ba mu des Jibril ak Mikaayilu ak Israfil ak Hasailu. Bu ko ëffaatee nag ñëppay dee far tout. Fa sa'iqa, ñëpp tiitaange jëm Jibril ci bokk, Israfil du ci bokk, ah xamutu xarsa du ci bokk, ñu dul ñi dana tiit. Yàlla digalaat malaaka mi ne ko ëffatal, ëffaatal, mu ëffaat. Fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, ñëpp xool ko, ñëpp ñëpp xabu jow dugg. Kuy des? Yàlla. Loolu suñu mën a wax ne yëpp xabu jow dugg, ñëpp dee nañ léegi, ñëpp kenn desutut fi. Benn kenn des mooy malakul mawti, malaaka yi muy rey jaam yi. Yàlla na ko waaw, xanaa déggu alam tasma qawli kullu nafsin, doo rëcc de. Yàlla rey nit ñi, acca kaay, xanaa dégg mooy wax naan kullu nafsin kullu man aliya. Ok, xanaa déggoo loolu? Mu ne ankay. Mu ne ko acca ixbiru nafsik, reyal sa bopp gaaw, acca parel. Innamal mawtu sabilun, yoon la boo xam ne ñëpp ciy jaar. Fa inna mawta lasi tafiruna minhu fa innahu mulaaqikum. Fa li mu ne yudrikumul mawt wala kuntu fi buruji mushayyad. Suñu mën allaxta mawtaka jawalan tusalitu alal xalaayiqi yaa mumitu. Allah ko lu ma wax alquran la moom si daaju moon ndaw ñëpp faatu. Yàlla ne malakul mawti man baqiya, gaa yi dee, mu ne waaw ñëpp, mu ne ko man baqiya min xalq, kat moo des? Waroon ma àdduna bi tout, seet kuy nokki, demal ba Asie, demal ba Amérique, tout continent yëpp wër ko. Malaka ni fiif fu ne mu dugg. Man baqiya min xalqi, ku fi des kan la? Fa yaqul rabbu ya rabbi baqiya abdu daif. Mu ne ko maa ngi ne maa fi des de, man mu lott mii. Mu ngeen jéem a jëloog Yàlla waaye du sotti de. Mu ngi ko neexal naan man mu lott mi maa fi des. Yàlla ko du ci dara, dee rek. Yàlla ne ko ci la ko Yàlla wax ne ko alam tasma qawli kullu nafsin kay, mu ne ko wax, mu ne ixbiru nafsika, ca faatul, jëla sa ruu gi léegi nga dee. Malaka bi doon rey nit ñi, mu rey boppam. Fan la dem? Fa yejiw benn malakul mawti benn janna, mu dem ci diggante àjjana ak safara, benn xur bu fa ne, fa la jonkoon. Wa yanza'u ruux, muy xëcc ruu gi. Fa yesiwu sayxatan, mu yuuxu yuuxu yoo xam ne mooy bu muy rey boppam. Sayxatan la wax, sayxatan. Law kaana xalqu kulluhum ahyaa La maatu min sihatihi. Gis nga mooy rey boppam, dafa yuuxu yuuxu xam ñu ne fekk nit ñaa ngi dund, ñëpp dañ dee ngir kaddu, ngir yuuxu bi ni mu riim ni mu fooree dan dog xol jaam ñëpp faatu. Moo gën a raw bomb boo yaakaar. Muy yuuxu rek, Yàlla na ko dara yuuxu du ci dara dee rek, muy xëcc rek di yuuxu rek. Ñu su fekkoon boobu kenn deegut, ñëpp dañ dee ngir yuuxum. La kaana xalqu kulluhum ahya, la ahya, ahya lamaatu. Bu fekkoon ne keroog xalqu yaa ngi dund, ñëpp dañ dee min sihaati ngir yuux gi mu yuuxu moom malakal mawti. Xam lu wax? Law alimtu ma lil mawti min shidda wal alam ma xabat arwa muminin illa bi rifq. Seet la muy wax, mu ne su ma xam ne ni dee métti de, su may rey jaam Yàlla yi dana xëcc ndànk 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 ndànk. Fekkoon xam naa ni la dee méttee, kon su may xëcc roo dana def ndànk. Ñun waa Kër Alaaji Omar, ñun loolu suñu yoon newu ci. Alaaji Omar gànt nañu pare, moom bu xëccee ndànk, moom ñun bu yàgg ci ñun forcé, malaaka mi forcé mu xëcc ndànk ci ñun, forcé forcé la. La yasuna laahu, la yasuna laaha maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun. Malaaka li ko Yàlla digal lay def, te Yàlla ne Yàlla, Alaaji Omar Yàlla digal ko. Malaaka lu ko Yàlla digal lay def, Yàlla ne Yàlla wax, Alaaji Omar wax Yàlla ne ko waamur, digal ko balaa dem, digal ko. Yàlla ne ko ma digal, mu ne ko xanaa rasul la ko ci nga yónni ci jaam bi, mu ngi rey jaam bi, wax ko, wax ko, digal ko ko léegi. Lu mu ko digal mu ne an yubrida mawtatana, ñun mu rey ñun ndànk, ñun waa Kër Alaaji Omar Ndaw ndànk. Digal ko kat balay départ, wax ko loolu léegi. Kon dama ñun forcé malaaka mu neex ko mu naqade ko, ndànk lay rocc ruu ku waa kër Seydi Alaaji Omar Ndaw. Soo mbaay doon wax ci génn xutba mu ne malaaka jarul ragal, ragal Yàlla rek. Malaaka dañ ko digal di wala déet? Ah, te laa yasuna laa maa amaruhum, duñ mooy Yàlla. Wa yafaaluuna maa yumaruun. Parce que malaaka bokku nit. Malaaka du lekk, malaaka du naan, malaaka du nelaw, malaaka du sëy. Laysa sukuran laa wala hum yaakuluuna wala inaasan laa wala hum yasrabuuna. Malaaka amul malaaka mu góor ak malaaka mu jigéen amul. Déedéet, duñ góor duñ jigéen. Laysa sukuran laa wala hum yaakuluuna, duñ lekk itam. Waa laysa inaasan laa wala hum unaasan laa wala hum yasrabuuna, duñ naan, duñ lekk, duñ góor, duñ jigéen. Moo tax suñu moom bu daan tudd malaaka yi, fu mu tuddee malaaka yi rek dana hadayta jundëk jund la leen tuddee moom am laakan. Lu mu te teg tutahiruhum, tathiir gi la, tathiir gi moo ko doy ci malaaka yi, dañu laab set wecc. Nee na malaaka mi suñu mën ne malaaka mi Yàlla digal ko buy ruu, buy fekk ruu suma taalibe bi an yubrida mawtatana bi sulit fukk Yàlla teg fi Allah. Malaaka mi dee na, ñëpp dee nañ. Loolu la suñu mën a def ne yabqa wujuduka, yabqa dana si wujuduka, si yabqa wujuduka, lépp dem na, Yàlla fi des. Malaaka mi dee na, su ma yemut fa la yabqa ahad min xalqi fa tabqa ardu xaraban 40 sanna. 40 at dara du yëngatu, dara. 40 ans dara, lépp ni selaw. Yabqa wujuduka. La jamono moo xam Yàlla. Xoolal benn bëy bi rek, benn bëy bi dong mën nga ci gàmmu. Yàlla kese mooy des, kenn du fa yëngatu, kenn. Jinne yi dee nañ, lan bi yaaw yi, lawli yaaw yi, ñëpp. 40 sana, 40 at, dara du yëngatu, dara. 40 ans. La ilaha illallah. Kay. Yàlla ne waaw, ayatuha dunya dënn ya, ana àdduna, ana buur yi, ana borom ndombu tànk yi, ana ñu? Kenn du yëngatu de. Ay na am na mulu, ana seen doom yi, borom 4x4 yi ana ñu, borom étage guddi yi ana ñu, borom building yi ana ñu, ñu la di yox de ñooti ana ñu? Minha wa fiha wa minha. Kay, yéen ñëpp ngi ci suuf si yëpp, kenn du yëngatu, kenn. Yàlla ne ana ñu? Ay na jabaabira, ana borom kattan yi, ana ñu? Ay na lazina yaakuluuna rizqi wa ya'buduuna ghayri. Ana ñu ne lekk sama wërsëg dak jaamu keneen ku dul man, ana ñu? Am na fi lekk ba suur na jërëjëf diw, xamoo ngor, xamoo jom, lu tax nga naan diw, doo sant Yàlla?
Yow diw xiif ak ko rey nga naan jërëjëf diw. Ku ko xamoo jom, amoo ngor, xamoo kóllëre itam. Yàlla nga war a sant. Yàlla ne anañu lekk bu su sant keneen anañu alis yàkku na risqi wa ya'budu, doo ko firee jaamu, sant nga koy firee. Xayr yi jaamu sax sant la, wa ya'buduna xayr yi anañu limanal mulku yawm, tey koy buur Yàlla laajte de. Falam yujib ahad yujibu, kenn du ko tontu. Laajte moom kenn du ko tontu moom kenn. Lu mooy def fa yujibu nafsu bi nafsi, Yàlla tontu boppam ci Yàlla tontu boppam ci boppam, Yàlla mooy tontu boppam. Lu mu wax? Lillahi wahidil qahaar. Yéen sax mën ngeen ko yóoyu, lillahi wahidil qahaar. Mu ne man rek la, man may buur bi subhanahu wa taala, maa fee des, ñëpp dem nañ. Lillahi wahidil qahaar. Loo mu yabqa wujuduka ci tënk. Waaw kay, kon bàyyi bayit bi, continuer saraa bi, continuer firi mi. Waaw cey laa jox man ndaw, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moo tax wujudukal xaqu laa shay'a yumaasiluhu yaa malakal mulki. Sa am gi amul misaal, Yàlla amam gi amul benn am gu tolluun amul, ndax Yàlla amam gi amul cosaan. Koo gis am na cosaan, Yàlla amul cosaan. Awaluhu laysa lahu bidaaya, axiruhu laysa lahu nihaaya, laysa li awwalihi ibtidaa'un wala li axirihi intihaa'un, bal awwalun wa axirun wa zaahirun wa baatinun wa qaadirun wa qaahiru. Allahu subhanahu wa taala. Yàlla amul bidaaya, amul nihaaya, amu ko. Laa badalil xaq jàlla ah man loo xidamun wala intihaa laka yaa waasio. Bàyyi na suñu borom mu ngi ci Seydina Muhammad, mu ne xalafta abdaka yaa rahmaanu yaa sanadi fi masari wasfi. La ilaha illallah. Yàlla nag bi nga mel nii nekk buur, wuutal nga nag sa jaam bi Seydina, nga ne kay taxaw fii nag, yaa ne su ci diggante man, su ma diggante man ak jaam yaa fi ne, yow la wuutal kay, yaa tax jaam yi xam ma, donc kenn du ma xam. Te mu ne kuntu kansan lam uhraf fa ahbabtu an tuhraf fa xalqatu xalqan fa bii tarifun Seydina Muhammad. Yàlla mu dama nekk ndàmm la xam ne kenn xamul ma, ma bëgg ñu xam ma, ma bind mbindee xamal ko sama bopp, mbind moom mooy Seydina Muhammad, fa ngeen a mën a jaar ba xam ma. Te mu ne jeexal, mu ne xelafta wuutal nga xabdaka sa jaam yaa rahmaanu yaa sanadi fii masharil wasfi, ci feeñal melo koy Yàlla. Yonent moo koy feeñal, moo koy xamle. Kooku ne moo xamal Seydina moo ndaw Allahu subhanahu wa taala, moom Seydina Muhammad mooy sëriñam, moo xamal lépp, moo ko xamal, moo xamal seen baay. Jege na lool suñu mën na moo xamal yonent moo xamal Seydina Alaaji moo ndaw, Alaaji moo xamal Alaaji Sàmba Ndaw. Lépp loo xam ne Yàlla jox na ko Seydina Muhammad, lépp suñu mën a jot na ko. Waxtu jamaatina fii diine qudwatina kullal manaafi, jot nañ lépp. Ñun waa kër Alaaji Ndaw, ñun soo ñu perte wuñ, jot nañ lépp, lépp jot nañ ko. Mu ne arsaltoo yónni nga ko waarisan mu aji donn kula ahibatihi, bépp soppeem mu nekk samsal xalaayiq. Xam nga fii Alaaji Mon Ndaw moo fasaa. Soo ne yonti moo doon yonti, dafay mel ni ñoom ñoo gën a xam Seydina Muhammad, wala yonti moo ne seen xalifa. Déedéet, yonti moo leen gën a xam, ndax parce que moo nekk samsal xalaayiq. Gis nga samsal moo tax mu ne fi samsal xalaayiq. Yonti bi ne dama ñëw pour mottali makarim axlaaq la ko dale ci Aadama ba ci Isa, kenn ku ne siru ba nga yore, siru nubo ba nga yore, si yonti bi ci nga ko jëlee. Seydina Muhammad mënoon naa na leer te doo ruslu yëri doo ruuxu. Waaw, te doo ruslu yëri doo ruuxu. Moo naan la lambi yaaw yi, moo naan la lawli yaaw yi, moo naan la malaaka yi. Yàlla ci soobam nag mu mujj ñëw, bi mujj ñëw na def lépp loo xam ne rafetuloo rek, yonent bi sal daal di ko rafetal. Moo tax mu innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Moo tax suñu mën a arasto yónni ko waarisan mu mujj kula ahibati samsal xalaayiq. Mu ne Yàlla nag li ma bëgg mooy wala xi nii nga dajale ma ak moom, nga dajale ma ak moom. Suñu ma ndaw moo yonent bi nii wala xi nii liqaa daje nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alaaji ma ndaw Dajee koo xam ne du dogut. Bi mu dajee moom ba muy gën a barsàq dogut. Ba tey dogut. Ba tey ñu ngi gisee barsàq ba tey jii ruuhu Alaaji Omar, ruuhu Yonent bi ba tey barsàq ba tey mu ngi ci. Wala xëy na mursidan talaata safatana. Waaw. Nang ma dajaleeg ma gis suñ safa bi, suñ xaj, suñ soppe bu set boobu mooy Seydina Muhammad. Gis gi moo ko bindal boppam, nam ko bëggee la ko, nam ko gisee la ko bindee. Mu ne rasaqana Allahu mulaqaati nabi bi juudi wa fali mustawhibi fi kulli lahsatin min lahsaat wa kulli haalatin min haalaat waari nii saata ahmadin bila hujabin saatal maqaamaati. Mun Yàlla may na ma man Sëñ Omar Ndaw may dajeeg Seydina Muhammad. Gis nga, parce que nabi la, mulaqaati nabi, nabi la wax, nabi. Parce que nabi ak rasul bokkuñ. Kon ndeke ruuwam gi doon daje ruu Yonent bi ci asal. Ci asal la, asal bala bu booba àdduna xamagut, ci asal. Mulaqaat nabi. Maa ngi moom ba àdduna may dajeeg, may gisee ak moom. Fi kulli laxsa, laxsa. Laxsa moo gën a gaaw seconde, mooy laxsa. Moo gën a gaaw seconde. Li ñuy wax tiers mooy laxsa. Fi kulli laxsa min laxsaat wa kulli xaala min xaalaat. Su ma nelawee ne gam-gam sax Yonent bi ñëw. Xaalatu nawm, xaalatul xafla. Su ma toogee nii nelaw ma Yonent, maa ngi gis Yonent bi. Su ma gëmee gis Yonent bi. Su ma ne bëreet, mu ne bëreet. Su ma toogee mu toog. Lu ma def mu def ko. Maa ngi ma ñu ànd. Mu laqan, mu laqan. Su ma bët mosu tàqali ko mukk ci jëmmi Seydina Muhammad. Mu gis ko jëxran, waxuma sax gis ko waaye daf ko doon wane. Alaaji Ma Ndaw faral wane Yonent bi. Waaw. Daf la koy wan nga gis ko. Moo tax wala xen ni mubsiran talhata safatana asl xaliqati. Waaw kay. Woo dina rabbi min ahbaabi qudwatina ahli xilaafaati wala ahli futuhaati. Kay. Ñaari bii laa bëgg a saraa moom itam. Laa muy ahli futuhaat. Mu ni Yàlla da nga may man Cheikh Omar Ndaw nga boole ma ci soppey Seydina Muhammad yi. Ñi nga xam ne dañu am ahlul futuhaat, dañu am fatuhul akbar, fatuhu, damuy fatuhu. Jaam bi ak boromam dafa am 100 000 kiiraay ak 60,000. 165,000 hijaab moo nekk diggante jaam bi ak hadratul kursi. Hijaab yëpp bu dañee, yëpp bu dañee nag nga am fatul akbar. Sëñ Omar Ndaw lépp dañ na lépp. Amul benn hijaab diggante ko boromam, amul. Yëpp dañ na. Fu ñeet. Ah? Maa ngi ñëw. Yëpp dañ na. Hijaab ke lëndëm la. Leer ke du nekk hijaab. Ndax leer mooy martu bi. Leer ke mooy ko dóor mu toj. Bu leer ñëw hijaab dàqu. Hijaab yëpp diggante ko boromam 100 000 kiiraay la ak 60,000. Mooy diggante jaam ordinaire. Kon ñun fi ñu toog ne diggante suñu borom, fi ñun ak suñu borom, 100 000 kiiraay la ak 60,000. Nga ne doomu topp sëriñ, kon doo àgg ci Yàlla. Kiiraay du dañ mukk. Balaa kiiraay yi day, da nga am seexu mel ni Seydi Alaaji Omar Ndaw. Yaqee fi tariqi mahali. Ma ngo. Isa raaxaw wa yushabu ilal mawla. Jërëjëf. Seen bàyyi nag, bi ko sëñ ma doon nuus, xam ne góor téye na ko. Ndax ku nda jàllo. Kum téye rek xam ne góor téye na la. Kiiraay yëpp mu dégagé ko lépp. Mu ne ko Samba Ndaw, mu ne ko yonti baa ngoog. Xàggal. Mu ne ko asalaamaaleykum yaa rasulullah. Hijaab yëpp dindi na ko, lépp la toj. Loolu futuhaat. Bala hijaab yi dëñ, dafa am juróom ñaari maqaama yooyu ñal ko, juróom-ñaar. Gis nga escalier ni nga yéegee ci escalier, doo nga yéegee, juróom-ñaar lañ. Allahu akbar. Seydi Alaaji Omar Ndaw. Gis nga bi mu taxawee nii, amuloo, dafa yéeg ci escalier bi ne Samba Ndaw jógal, mu jóg. Nii rek, ñu dem rek, dem rek, ba Seydina Muhammad. Toog. Wallahi asir. Nii la ko def, ñu acca, kañ dem. Mënu nga si nga de, yonti baa ngoog. Pare naa ci yow. Mu defar rek dina la demal. Pare naa ci yow. Foo la jaral seen maam, seen baay. Xaw dëgër.
Ku ne ci kanam new ci réew mi, new fi. Ku gën a xam Samba Ndaw Yàlla new fi, maa ko wax. Man maa ko wax. Sama maama ko defar. Ku mu defar kenn jiituwul la. Amu fi. Bu la ragal dara, ku ne ci dëgg wéetoo, ci dëgg ci ngeen ne wéetu leen kat. Koy juróom-ñaar la. Jawharul qalbi la daa tijaani mu muy duna alxaarifi samadaani xadadaa sab'an. La ilaha illallah. Min al jawahiri kullun laha xasanatun fi taahi. Juróom-ñaar jawhar la. Jawhar bu nekk ne na ci muccul sama doom mucc, mu ne ko waaw rocci musata bi ba yëpp jeex, mu àgg fi gay àgg. Waaw, sama daw dem, keneen ñëw, Ele Watte ñëw, Ele Ngute ñëw, Abdou Salaam ñëw, Dakunda Jallo ponkal la. Gaa yi nee na teen ba fees na lem daal, dem leen rooti rek, teen bi du jeex, du jeex ba tey mu ngi Daaru Salaam. Ok, jawar yi mooy juróom-ñaar laa doon wax: jawtu sikr, jawrtu shawq, jawrtu xubbu, jawrtu sirr, jawrtu ilmi, jawrtu ruuxi, jawrtu faqr. Mu juróom-ñaar jawhar. Lii yëpp la bool nampal taalibe bi, moo tax ñu fees tepp. Waaw, jawru sikri bi nga koy jot, xam nga jawru bu nekk tey bu ne mun na la ko jot nu may mel ba jawar juróom-ñaari jawar yi jeex takk. Waaye loolu doy na waxtaan, doy na gàmmu sax, waaye loolu du ma ko àttan tey, loolu xaatu na ma ko moom. Moom kay dama moom kay du ma mën a sara yëpp. Waaw, loolu rek doy na Maodo, doy na tem jawar yi. Jawru sikri yaa ngi dégg mën a zakki salaati wa askaar yi ah wa naafilati mu zakkeen lakk yaa shahidu Yàlla. Kon jot na moom jawru sikri moom suñu moon daw. Jawru sow yaa ngi dégg mu ne waat naa rabbi aswaaxan ah wa tarbiyatan min isni hibbika. Jot na jawtu sawq. Jawtu xubbi waale naa xubba wa ridwaana yaa siqati wa rusdu wal fawsa yaa waliyu. Kon nag jawtu jot na jawtu xubbi. Jawtu sirri yaa ngi mu yaa ngi dégg mu ne waatini majda asrarin wa afiyatin wa majda qurbika yaa maajidu. Jone ilmi yaa ngi ne mën a jëw ah alim obaydaka yaa rahmaanu yaa sanadi tariqatal xibbi. Jot na jawtu ilmi. Jot na ruux yi wa afni rabbi min ruuxin wa min jasadin fi wuriti saati. Kon nag jot na jawtu ruux yi. Jot na jawtu faqri, mu ne ana faqiru wa in utiitu maysuratan anta rajaiya. Kon juróom-ñaari jabar yëpp suñu mën a jot na ko, nandal na ko itam taalibeem yi. Ñaar rek laa ci jël, xob ak sawq. Lan muy xobbu? Jawtu sawq soo xasee jot, wa yëlu mawtata lishtiyaaqi ilal qawi majidi rasaaqi. Mu ne jawtu sawq boo ko jotee da ngay dem ba ak ci maqaama aduna bi dootu la saf dara dara, maanaam su rugoro léegi ngay bëgg gis Yàlla léegi, keppar Yàlla képp gis ko jëxërën moo lay doy. Sawq noonu lay def nit. Sawq loo bëgg rek da nga koy sawq, boo ci amee sawq da nga ko bëgg gis tëj ci bët, lu muy sawq. Wujuhun yawma sin naadira ila rabbiha nasira. Maqaam moom ci ngay toog Yàlla rek tëkk bërë ngay gis ngay bëgg. Waaye gis gi nag ëllëg la, du fii. Waruyatul xaq fil mihaadi li heli dinik wala yore xaq akwaanu bila hojobin la taraka la taraka kulluhum. Suñu mënoon bu ñu gisoon dëgg warul gis leneen, dëgg la wax. Wala yaraa bu ñu gisoon xaq dëgg, laa ilaha illallah wa xaq, waxuma kenn, waxuma ñaar, akwaanu kawnu bi laa wax, kawnu bi adduna bi yëpp ñu nekk ci benn pinc, Yàlla ñu xeet ñu jàkkaarloo Yàlla, lax taraka kulluhum, dañ lakk ba koŋ comme karoogo sànni ci safara, dañ lakk ba xoyomu. Ñëpp laa wax, malaaka yeeg jinne yeeg seytaan yeeg doomu aadama yëpp Ñu nekk benn place, Yàlla ne nii ku ñeen ñu jàkkaloo moom laxtaraqa kulluhum. Waxuma kenn, laxtaraqa kulluhum. Ki am sawq nag lu lay bëgg waaye du ko jot, ndax kañ la koy jot? Xanaa mu dee képp. Lu mooy sawq, ndax sawq bi mooy lakk xol bi. La muy xobbu jawtu xobbi mooy yakunu radiyan anil wahaabi wa radiyan an hukmil xalaabi. Jawtu ruu yi, jawtu xib bi, boo ca xasee toog, da ngay nekk jaam moo xam ne da ngay gërëm lépp lu Yàlla dogal, du widdi dara. Lu Yàlla mel nii nga nangul ko ko. Radiyan an hukmi xalaabi, lu Yàlla at lépp da nga koy nangu. Soo leen kaare rek xam nga jawtu xubb. Jawtu siri nag mooy lan? La yataxaraku li xayrillaahi subhaanahu min amrin wa naahi. Doo yëngatu ci dara dara, du ñu def loolu lenn te Yàlla taxul nga def ko. Yàlla rek moo tax ngay def. Soo waxee Yàlla tax nga wax, soo noppi Yàlla tax ngay nopp, sooy dem Yàlla tax ngay dem. Sa harakaat yëpp, sa sakanaat yëpp, sa kuliyaat yëpp, sa fasaliyaat yëpp Yàlla lay doon. Mooy jawtu sir. Te jawru boobu sëñ Mor Ndaw moo ko ci benn kese, mu ne ba ma ci mosee yàgg na. Wax na ko, ñëpp da ko dégg ci kese. Mu ne mos naa ci dara de, te ba ma ci mosee yàgg na. Mos naa ca, waaye te ba ma ci mosee yàgg na. Loolu kañ la? Kenn xamul kañ la. Kon ba mu naan jëwri yàgg na, ndax jëwri yëpp mu ngi juuru ci ruu Seydina, ci ruu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Loolu mooy ëllëg futuhaat, ci la bokk. Bala nga am fatu la kabar, xijaab yi dañ génn, yëpp doon toj. 100,000 yi ak 60,000 5. Wax naa leen maqaam yi daje ci xolob jaam bi, xijaab yi toj, mooy juróom-ñaari jawhar yi yëpp. Si Omar Ndaw jox na ko ay taalibeem. Xam lu ci des? Ngëm ak dëggu rek ñu dese képp. Bu leen ragal dara, xanaa tooñ képp. Kenn mënu ci yéen lenn. Mbooloo Alaaji Omar Ndaw kenn du ko wàññi, kenn kenn amul maqaama moomu, kenn amu ko. Wam na solo man wa iblisan wa sumratu xan jan bi naa. Xaar nañu pare xan jan bi naa. Waaw, Alaaji Omar Ndaw dafa garanti mbiram. Neen dëgg tànk yu dëgër. Sama bàyyi nee na fépp ñu wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, ku ñu gën nekk ci dëgg xamut, xamut fenn, xamut ca kaw xamut ci kaw, xamut barsax, xamut fenn, xamut ba ci kab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamut fenn. Ku gën nekk dëgg Alaaji Omar Ndaw xamut fenn, maa ko wax, xamut fenn, xamut fenn. Gaa yëpp sees nañ ko te demul fenn, sees nañ ko. Fu mu dem nañ ko wax. Lawliyaa yi ngay dégg ñu ne tekk nii, seet nañ Alaaji Omar Ndaw, seet nañ ko. Demoon moom ci réew yi. May mu tuuti rek. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, may mu tuuti rek ndaw. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ahsanta. Waaw, demoon moom ci réew yi da yëgle mbiram, di xoote wilaaya, da jaay martaba, xamul fenn fu mu dem lu du toog këram kële, kooku soxla gis ko, xanaa yaa fa dem. Demoon moom ci réew yi da yëgle mbiram, di xoote wilaaya, di jaay martaba, xamul fenn fu mu dem lu du toog këram, ku ko soxla gis ko, xanaa yaa fa dem. Ñoo fa dem. Demul fenn, demul fenn. Daana wax ne su ma jógee yoon wi xat ndax ku ndaa jàlloo gaa yi de furur rek avion fur ñu mu ne tekk moom mu toog di sàqar mi rek ne bàyyi leen ñu dem, man su ma jógee yoon wi xat. Olof nee na ku xenu de fecci la nga xenu diisu. Ñun li ñu xam dafa diis, ñun xañuñ fecc de. Déedéet, kuy fecc rek la nga xenu diisu. Ku fees tepp doo fecc de. Kay loolu muy ëllul futuhaat. Ma dem ci ëllul, waaw, ma dem ci ëllul xilaafaat. Luy ëllul xilaafaat ci lay tëjee waxtaan bi nag, incha Allah. Allahu akbar. Ki nga am kenn amu ko, muy Cheikh Omar Ndaw. Seydina Muhammad, xulafaa yi dañ nekk ñeenti xalifa. Ulamaa yi ci xalifa lañ bokk, xaarafin yi ci lañ bokk, xaabidin yi ci lañ bokk, ëllëg tasawuf ci lañ bokk. Ñeenti groupe yi yëpp, groupe boo dem fekk fa Alaaji Omar Ndaw mu ne seen jiit.
Wax ma fekk ci groupe bi de, dafay ne seen jiit, dafay ne seen imam foofu. Waaw, xaalim la, xaarif la, soofiyu la, xaabid la. Wasafini aaliman bi diini muqtadiyan muttaqin waarihan yahaadalu Yàlla. Xaalim la. Lan muy xaalim? Al aalim munqi bi tuuri saahir wal haarif munqi bi tuuri saatir. Aalim dafay raxas ci kaw, xaarif day raxas ci biir. Ko suñu mën a dafay sang ci kaw, dafay setal ci kaw, setal ci biir. Xaalim la, xaarif la. Xaarif ci biir lay raxas setal, xaarif ci kaw lay setal. Xaarif dafa la yóbbu ci Yàlla, xaalim dafa la yóbbu aljana. Yaquudu sul ilmi ila jinaani wa yusul xaarifu li rahmani wal aalimu munqi bi tuuri saahir wal xaarif munqi bi tuuri saatir. Moom xaalim la, xaarif la, imam la ci gaay, imam la ci xawlamaaw yi, imam la ci xaarifin yi. Soofiyu la. Yaa ngi dégg mun a wajjal asiraka waarisan wilayatoo bi say falak yaa jëlee du la. Waaw, soofiyu la, ndax soofi mooy ku yore jikkoy Seydina Muhammad. Boo doon jikko yonent bi rek, tasawuf daf lay jox, daf lay suur jikko yonent bi. Jikko yonent bi la xamee. Wuy kat bay na ko, mu ne gaa yi damay laajte ndax Faarox dañ ko yónni woonam, waa gis mu yor jikkoy mursal bàyyi Mansoor lay dëgg la mu wax. Jikkoy mursal yor, jikko yonent bi la yore. Mu ndax yonent bi mu ne ndax Alaaji mo daf ko yónni, ndax ab yonent la? Mu ne ndax yonent la? Ñu daal mu ne ah, mu ne faa gis mu ne du yonent yi de. Laa ilaha illallah. Moo tax mu ne gaa yi dama laajte ndax Faarox dañ ko yónni woonam. Ñu ne tax? Mu ne faa gis mu yor jikkoy mursal de, jikko yonent bi la xamee moom Seydi Alaaji Omar Ndaw. Akbar. Moo tax mu jooy ko, mu ne laa ilaha illallah, ene Seydina Ndaw malikal muluki def na coobareem. Laa ilaha illallah, ene Seyxuna Ndaw malikal muluki def na coobareem. Laa ilaha illallah, ene Seydina Ndaw malikal muluki def na coobareem. Takunda Jallo. Waaye sama baay dafa wax ju wax joo xam ne dafa dal xel. Mu ne suñu moo ndaw def ne maa ngi dem àllaaxira, xaar leen fa ba ngeen ñëw fekk ma fa. Mu ngi ci kese bi, loolu la ko wax. Moo tax waa ji ma ne ko bul jaxla de, dem na. Waaye suñu sama baay, sama sëñ, mu ne suñu ma ndaw ne na ko maa ngi dem, xaar leen ba ngeen fekk ma foofu. Bu ngeen ñëwee rek ma réglé seen mbir rek, bala nga ñëw ma toppatoo dossier yi yëpp, nga ñëw rek. Kon nii ilaa jënt àjjana directement nga jëm, jëm lay réglé. Te mu ne maa ngi demale àllaaxira, xaar leen fa ba ngeen fekk ma foofu. Sama baay, sama sëriñ wax na ko fii ci, mu ngi ko wax ci, maa ngi ko déglu ci kaset bi mu koy waxtaan. Waaw, mu ñëw xaar foofu, bu ñu demee rek mu dugg àjjana direct. Waaw, suñu ma ndaw topp ko dugg àjjana sax tuuti na ci, romb na foofu sax, romb na loolu. Am na taalibe mu ne ko awal xarfu maaw penku, su ma dajee yom la xiyaam lay sa mbir. Maa ngi sant Yàlla ci loolu, maa ngi gërëm ñëpp, su ma xol set te taalibe yi bëggante nañ, te lu bëri liggéey naa ko ci kër Alaaji Omar Ndaw ca bëggante gi. Léegi jokkale naa dëkk yi, jokkale naa ko xëy na man ba Makka Belel, ñëpp jokkale naa leen tey. Ku xewle sa morom dem, ñii ñëpp dañuy dajee sama kër Daaru Salaam gàmmu, ñëpp dañu fay dajee. Kon ñëpp takk nañ ci benn say ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw. Liggéey boobu nag kanam la jëm. Di sama baay naa fekk du ko yàq, rambaay du ko yàq, kenn du ko yàq. Kanam la jëm, ndax ki may liggéeyal mooy kenn, muy Seydi Alaaji Omar Ndaw, képp lay liggéeyal. Kon ma ne yëg ni gërëm naa leen, suma xol sedd na, sant naa suma taalibe yi, sant naa suma soppi yi. Maa ngi leen seede sama xol bi, ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp. Képp ko laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, yéene naa la jàmm. Ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp. Ñëpp laa bëggal yiw ngir jëmmi Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw xutbu rabbaani, borom jamono. Suma xol sedd na, gërëm naa. Kon ñu emale fii waxtaan wi, ñu noppalu ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñaanal ñu, ñaanal xaas.
Waaw.
Wax sax boo ko defee moom, waxuma la ñaan ñu wax.
Alhamdulilah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Allahumma ya latifu ya xabiru ya xaaliqu ya xalaaqu aqisna bil faraja wa nasri wa tamkin wal fatxul mubin waltuf bina fi qida saabiha qawlika laa ilaha illa allahu sayidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi haqq ismuka latif ya latif ya latif ya latif ya latif wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim bi jaahi wa bi hurmati. Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq qadri wa miqdari al-azim. Salatan taftahu lana biha abwab rizqi wa rahmati wa rida wa taysir wa tughliqu biha nabasar wal fitna wal faqri wa taqsir wa takun lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma hasa du'a wa minka ijaba wa hasa juhdu minni wala tuklana wala hawla wala quwwata illa bika ya yasim. Allahumma anta amartana bi du'aika wa watana bi ijabatika. Allahumma inna da'una kama amartana ajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Barke yaa waqit, barke si laajo man daw.